Bañkat la moo tax mu dëkk ci waar wi. Yey, yey, yey. Yow yar nañ la fuñ la war a yar bu baax. Mosuñu gàcceel benn yoon. Li nga gëm boobu ba léegi yaa ngi ci ñofe ngi.
Du 2 au 8 mars, DTV fas yéene sargal jigéen ñépp aux couleurs de la femme. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi, ñi jaay ci table yi ci mbedd mi, ñi nga xam ne ñoo nekk ca marché ba, ñi nekk ci salon de coiffure yi, cosmétique yi, bàyyiwuñu kenn. Fépp fu jigéen nekk rek, DTV dina la sargal, incha Allah.
Ha, ha. Of Killa Masake, le polyvalent. Bondo Production. Ok. Rewɓe Fuladu, rewɓe Fuladu, on jarama, gacce ngalama, jigéenu Sénégal, yaay.
O liggey men ɓooyi e o, ko ɓe nde neneji amin na waɗa, ko ɗum min jokki. Min noon Kolda ko min alaa liggey goɗɗo so wonaa o yeewgol. Min jogino liggey goɗɗe hannde, min watta ko wonaa ɗum. Tan noon ɓay ko ɗum ɗo min tawi, ko ɗum ɗo min wawata waɗde. Tori noon laamu ngu walla men. Changement o ɓe wi on, Kolda. Changement o ɓe wi on. Minen yiɗi nak Mamboy waɗa on changement haa min yiya, minen rewɓe ɓe. Sabu na ko rewɓe kala ko yehi ko fii rewɓe o haalta ballal fii rewɓe ɓe. Minen torimo nanngal ballal ɓe walla men nder commune Kolda o. Sabu na rewɓe ne tampi e banngal yeeygol ngol. Miɗen tampi buy wona seeɗa. Minen tori nak laamu ngu, autorité ji walla men affaire jeeygu amen ngu e nder marché Kolda. Ha, minen tori ɓe heen. Ɓe waawi men wallude e financement ji, min heɓa. Taw financement ji no woodi, way financement tawa ene sattani rewɓe woɓɓe ɓe. Min tori ɓe waawi waɗde men financement tawa ƴette gratuitement liggoɗa tawa ala intérêt. Minen yiɗi ɗum ɗon kadi ɓe walla men heen. Ɓe walla men kadi groupement ji e projet ji ɗi annduɗa haray rewɓe ne waawi heen liggaade. Minen tori ɓe ngal ɗon kadi ballal. Eyi. Ñalaande ko ñalaande rewɓe. Normalement ñalaande rewɓe fof no foti haɓɓitaade, annda ko ñalaande rewɓe. Minen fof miɗen nganndi, minen ñooti heen hay nurolleeji, inchallah rabbi, le 8 mars o kay. Minen fof rewɓe bana bana miɗen nganndi min daroto e fii muɗum. Ñande heen fayda jeygol alaa. Hewɓe yeeyata, min waɗi hay nurolleeji, min soodi fof, min ñootat, min yaha min waɗa 8 mars amen o, inchallah rabbi. Ɗum min to, ɗum min yiɗi, inchallah. 8 mars o da, mi waɗi hay nurolleeji fof, min taƴi. No Radio Dunia moom, minen yetti Allah, yetti ɓe. Sabu na ɗo kam ko heewi ɓe wanna yimɓe ɓe ɗo. Ko heewi min yii ɗum ɗo Dunia moom, machallah. Minen yetti Allah, yetti Radio Dunia. Sabu na woto alaa ko majjitama nder Kolda. Kala ko heewi, iɓe dari heen.
Jambareɓe, rewɓe Fuladu ko yeeso tan.
Maa ngi tudd Bintou Diallo, maay présidente secrétaire marché central bu Kolda. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. En tant que femme, ni ma gisee bés bi mooy bés bu neex la, bu lu jigéen yi bëgg la, ndaxte 8 mars bi mooy kii jigéen yi, fête jigéen yi la, mooy suñu fête, mooy suñu yaay yi, suñu maam yi, suñu lépp. Dans ce cas, maa ngi sant, maa ngi kontaan 8 mars bi. Waaw, léegi dañoo bëgg ñu dimbale ñu, état bi mu dimbale ñu rek, mairie bi mu dimbale ñu, ñu def marché bi yëpp benn, même bu dee mu nekk ñaari marché dong, mu ndax suñu marché bi moo kii daal. Da ngay gis tey keneen mu jëndal la fii tey, suba ñu dégg feenee marché bi dafa mooy gën a jar, ñu dem foofu noonu, ñu bàyyi ñu fii nii. Surtout dimanche, da ngay ñëw fii dimanche doo gis kenn, dañuy toog nii rek di xoole. Table yi, am na table yi des fii nii, kenn nekku fa, te ñeneen ñu ngi feenee di uti place foofu, ñu ngi leen di dàq, di leen def lu ne, mais ñu toog foofu noonu ñu di jaay moo leen gënal ñu dugg fii nii ci biir marché bi. Loolu lañ bëgg, état bi mu dimbale ñu, ndax ñu nekk benn, ñu mu dugg ci ñëpp ñu dugg ci biir marché bi. Waaw, ci marché bi, man depuis ma commencé jaay ci marché bi fii nii, depuis ma dugg fii nii ba léegi amul benn changement. Marché bi suñu yaay yi sax, marché bi fii lañ nekkoon. Ba léegi amul benn changement. Suñu marché bi dafa tilim, lépp amul dara, amul lu ñu changé foofu noonu yëpp. Décoration bi moo baaxul. Boo duggee fii, gan bu ñëwee fii nii, boo duggee fii nii, dañuy ne xoolal si marché central. Il faut que état bi mu dimbale ñu, ñu régler ñu suñu marché bi rek. Ndaxte marché bi moom jaaduwul. En tant que marché central Kolda, jaaduwul dara dara. Affaire bi, décoration bi moo baaxul daal. Tabax bi yàgg na, kii na. Il faut que état bi dimbali ñu rek, mu defaral ñu. Saleté bi am na fii, mbóot yi bëri nañ fii. Il faut que service d'hygiène ñëw rek pompel ñu marché bi. Da ngay uti fii say légumes, nga teg ko fii nii, mbóot yi yàqu ko yëpp.
Te c'est pas normal. Defoon nañ fi benn groupement avant kii bi, avant ñuy fal beneen maire bi. Lamp yi saa fii nii ci biir marché bi nii, instant bii nii suñu xaalis la. Dañ nekk di cotiser. Man damay jaay ba ay midi, chaque fin du mois damay jaay 10 heures midi, ma jóg di encaisser, ñun jigéen ñi, ma encaisser 500, góor yi 1000 francs, pour ñu mun a cotiser, ñu fay gardien. Suñu gardien sax ñun ñoo ko nekk di fayal suñu bopp. Buntu yi ñun ñoo ko cotiser, ñu defar suñu buntu yi. Suñu président marché bi, avant ñu koy fal, moom moo jóg mu dimbali ñu. Lamp yi ngay gis fii nii rek ci biir marché bi, ñun ñoo ko defar suñu bopp. Non, toilette sax amul. Toilette ci biti dañuy génn, ñu dem ci toilette ñi kii. Doo ñeme tuur fii ndox sax pour nga jàpp booy dem juma sax, pour nga jàpp sax doo ñeme toog ci place jàmbur, nga tooyal kii bi, place jàmbur, après ñu coow la. Amul sax lieu bi nga xam ne ni fii ngay mën a jàpp, wala boo amee ndox fan nga koy tuur.
Assalamu aleykum.
Aleykum salam.
Innde ma e yettoode?
Tenen Camara.
Tenen Camara, ka debbo yeewo ka marché ɗo, a ɓooyi ɗo?
Marché central.
Marché central mo Kolda, a ɓooyi ɗo?
Gila men en tab mawɓe amen ko ɗo puɗɗi, minen kadi ɓe maayi, min waɗi remplace. Kono gila anndanɗa min woni ɗo, nde hitaande hikka, nde min tampi ɗo nde, ko Allah tun anndi ɗum. Jooni noon ka yiiton ɗo, o yi marché amen ɗen no wayi goo. Min alaa duusuuji, sa yahay ko mbu 10 yoɓata. Ndiyam wonay ɗo yontere hara ndiyam alaa. Ka robineeji e ka boyli to ɓe ƴoogoyta, koyta kunda ɓe addana men ga, ɓe waɗa. On faami? Jooni noon, marché ɗen, min tampi, alaa ko moƴƴi ɗo. On faami? Alaa ko moƴƴi ɗo. E dow ɗum alaa ko moƴƴi. Prix ji fow no ɓeyda. Jooni ɓe inni uytaama, ɓe ara ɓe tampina men ga, minen taw min gaynaani faamude. Nden tampere fof meɗen wondi ɗo e kiliyaaniji. On faami? E nden tampere, e tampere ɓe dal mi haalanta on ko ɗo mi haala on haala on. Ndiyam min ala, duusuuji min ala. On faami? On yi marché amen ɗen no saltidori. Ko min tori on, yo on wallu men ballal, wallo men ka nder marché. Miɗen tori on ballal. Miɗen faala fof, si ko financement, miɗen faala. On faami? Miɗen faala financement on. Sabu na on yii no min wayi ɗo, on yii tampereeji ɗi. Jooni a ɓeyɗo, a ñaama, a ñamminoray, worɓe fof maayino, tampere no jokki men. Dal, miɗen tori on, kamɓe fof laamu ngun, no ɓe ɗumaniri, yo ɓe wallu men. On faami? Ko haa ɗon. Ñalaande moƴƴere, ɓay ko tenen mi wiyete. Tenen no wiyeta talaata. Ñalaande moƴƴere, Allah nawran en jam, okka en jam, cellal e sellireede. Sukaaɓe men ɓe wona e jam. École on, faabo ɗon men no sukaaɓe ɓen janngira. Sabu na si ɓe janngaani kadi alaa yaarooɓe yeeso. So tawi hiɗon jokki ɗum ɗo, ko on janngu. Ɗon kadi meɗen tori ballal.
Min Maymuna Balde. Ñalaande nde, wona minen mbelti. Min lomno kono ɓerɗe amen ɗe puɗɗi weltaade parce que Mame Boye heɓi. Min daraniima mbo haa Allah waɗi. Jooni minen ndaara baawɗe mum ɗe e horo mbo okkata minen ɗo min njooɗo, ɗo min keɓi tampere amen nde, min mbuura cukaale amen ɗe. Parce que han kala ɗo min njooɗi min ndiiwe, minen lare, minen ƴatte, kono ko ɗon min njotto, min jondino, min peefo, mbuuɗu e buɗɗiɗo joom heɓa ko suuroroy. Han noon minen en ɓaawo mum e caggal Allah e caggal muɗum. Minen ndaara ballal ngal wallata minen ngal ɗo min keɓa ɗo min njooɗo, min mburna cukaale amen ɗe ñande o ñande ɗo e min njaade Mame Boye waɗanam okoram. No mbo hollu minen ɗo keɓal ngal heɓorta ɗo, ɗo min mbaawi heɓaade. Sabu si mbo holli men ɗo keɓal ngal woniri ɗo tan, min mbaawa heɓde. Ɓuri ñande o ñande okoram. Minen noon caggal Allah e caggal ɓaawo mum no mbo okku men ɗo min njooɗi, ɗo min njeeyi. Ɓuri ñande o ñande mi hocca tente ngam mo mi yeloyo mbo, no mbo okku kam no keɓirmi. Mame Boye Diao, si mbo walli rewɓe ɓe tan mbo heɓi piiw. Ballal ngal piiw ko marché o. E woodi worɓe, rewɓe woɓɓe, worɓe mumen ɓe maayino e ngaccida e ɓiɓɓe mumen ɓe. Ko si ngari njeeyi han keɓa kilo maaro, njaha ñammina ɓiɓɓe mumen ɓe. Si a dawi a riiwaama han, a yoɓi juuti 20. Hoɗum nattanta ɓiɓɓe ma ɓe? Hay huunde. Joom dow ma galle janano, sahane galle janano. Ñande o ñande noon okoram, no mbo okku men ɗo min keɓi. Ɗo min keɓi piiw ko marché o. Sabu si mbo okkiɗo libirɗaɗo asige ma a heɓat. Mame Boye Diao no wallu rewɓe ɓe ɗi pi ballal ngal gulaali ɗi piiw ko ɗo woni gulaali ɗi. Ɗo min njeeyi, ana jogii ko njeeya, alaa ɗo njeeya. Ko ɗo woni gulaali ɗi. Jooni noon minen en ɓaawo mum caggal Allah caggal muɗum. Ha. Diaw Banna. Tidiane Dabo ne anndi ko min Muna Leɓo oɗo woni koho mum, ko Pa Dabo woodi men. Mboni anndi hoko woni caɗeele rewɓe ɓe nde. Tidiane ɓuri anndude, Tidiane ɓuri famde. Parce que ñande o ñande mi yiya ɗum Tidiane okoram. Si noon mbo dariima haa, o dariima haa min keɓii ɗo min ngokortee ɗo. État ɓe mbaɗi piw.
Ñande o ñande mi wiyama okkoram 1000 francs, 2000. Sa okki kam ɗo libir mi ɗo tan, Allah e waawi ñande o mi heɓa 1500, mi yaha, mi ñaama 500, mi motta 1000 francs. Kono si mi heɓi ɗi 1000 francs ji, mi soodi ɗon kilo 2 maaro, mi soodi maafe. Janngo ɗin ko mi fuɗɗitoniro ba. Caggal ngal pi Tijjani Dabo e anndi hoko woni caɗeele rewɓe ɓee ɗe. Boni anndi kam ɓuri anndu caɗeele ɗe pi ko marché o. Marché o cukalɗe mballe woɓɓe e janngi haa ƴakki kayri ngalaa ligge. E janngi haa ƴakki kayri ngalaa ligge. Joɓe mawni nene mumen horima. Jo ko an nene o si a yehi an a hoccirima ngara a pota ɓiɓɓe ma ɓe. A Mame Boye no laarɗo nde ko ɗo woni gulaali rewɓe ɓe ɗi. Woɓɓe maayino haa paari e ngaccida e galleeji. Si tawi a heɓaani ballo ɓiɗɗo ma e janngi haa e ƴakki kayri, heɓaani ballal. Mame Boye ari ko Allah waɗi ɗum ɗon wona goɗɗo. Awa noon no mbo toppiro mbo laara cukalɗe, mbo laara innaaji cukalɗe ɗe ɗi, mbo laarana ɓe ɗo njooɗi, ɗo ɓe ɗaɓɓi asigeeji mumen ɗi. Tijjani Dabo e anndi. Tijjani ko jibinande Kolda, Mame Boye ko jibinande Kolda. Ko Kolda ɓe kaɓantono haa Allah sowi okkiiɓe. Jooni minen keedi ɓaawo muɗum, minen ndaara mbo. Ha.
Bonjour, monsieur. Bonjour. Je m'appelle Keita. Oui. Bon, sincèrement, c'est une fierté pour nous les femmes. Et une journée dédiée à nous les femmes. Je pense que c'est un plaisir, malgré qu'on mérite tous les jours. Mais comme c'est une journée spéciale pour nous, je vais essayer d'en parler un tout petit peu, dire nos rôles et les difficultés qu'on a dans cette vie-là, surtout dans le marché. Déjà que vous m'avez trouvé au marché, je suis une femme, je suis dans le commerce, mais sincèrement, c'est un peu difficile avec l'augmentation des marchandises, c'est autre chose. C'est un peu difficile daal, c'est difficile de s'en sortir à l'heure actuelle. En ce qui s'agit de nos attentes aux autorités, je pense que nous, les gens du marché, on a été oubliés. Parce que les politiciens viennent rarement nous rendre visite. Et puis c'est quand ils ont besoin de nous, pendant les moments de campagne, tu vois de n'importe qui qui vient, nous sommes avec vous. Si on est élu, on va vous aider, on va vous faire ça, on va venir à vos aides. Mais sincèrement, je suis désolée, ce sont les promesses non réalisées. C'est juste pour prouver et tromper l'apparence de nous, les femmes qui sont... Les femmes diminuent, s'il te plaît. Les femmes diminuent, deux mots, les femmes diminuent. Sincèrement, les politiciens ne font que parler. Ils ne font que parler des promesses non réalisées, prendre le temps des gens, essayer de nous corrompre daal. Bon, nous attendons beaucoup de choses des autorités. Par exemple, moi, j'avais ma cantine. Avec le délogement des gens, on nous a délogés, on n'a pas de cantine. Et puis les cantines aussi sont très chères. On ne sait pas quoi faire. C'est tellement difficile de s'en sortir dans ce marché-là, malgré que c'est un marché bien placé et puis on a beaucoup de chance avec le marché. Mais je pense que l'organisation manque. Tu sais, en tant que femme, on a notre propre tontine qu'on fait journalièrement. Ça dépend de la somme que la personne peut avoir, mais nous, en tant que nous, on a notre journalier, on a notre tontine journalière. Et puis encore, on a organisé une tontine qu'on appelle avec. Avec ça aussi, on peut s'en sortir. Mais l'aide des politiciens et autres, des associations ou bien des... Non, ça non. On vole avec nos propres ailes. Bon, DTV, peut-être je pourrais vous remercier parce que depuis que je suis dans le marché, je n'ai jamais rencontré de telles personnes qui sont venues à côté des commerçants pour savoir leurs difficultés. Je pense que déjà vous avez un bon départ et avec l'aide des mamans, vous pouvez beaucoup emporter à Kolda.
Bañkat la moo tax mu dëkk ci waar wi. Yey, yey, yey. Yow yar nañ la fuñ la war a yar bu baax. Mosuñu gàcceel benn yoon. Li nga gëm boobu ba léegi yaa ngi ci ñafe ngi.
Du 2 au 8 mars, DTV fas yéene sargal jigéen ñépp aux couleurs de la femme. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi, ñi jaay ci table yi ci mbedd mi, ñi nga xam ne ñoo nekk ca marché ba, ñi nekk ci salon de coiffure yi, cosmétique yi, bàyyiwuñu kenn. Fépp fu jigéen nekk rek, DTV dina la sargal, incha Allah.